Dal leen ak jàmm. Loo bëgg a mucc ci ayam, dawal jàmm ja te it bay sa waar ba mu sës ca ñag ba ndam la. Waaye te sàggan ba liiraam jiitu la ca ñag ba ba màtt fa nit, gàcce la lay jural, ndax fu màtt màtt ba yegg sa tur dina fa yegg, te boo moytuwul sa der du fa rafet. Derub réewum Sénégal daanaka daj na fépp ci àdduna bi, taxit daanaka yéen kaay nu xëyandool ñoom ñëpp xëy dinu ko wax. L'Observateur ne tey laa leen di wax li xew démb. Waa coalition Yewwi Askan Wi ñoo doon manifester ci Dakar ak Ziguinchor ci loo xam ni préfet yi dañ koo aaye, waral bay jaamaarloo am. Journal Futurs Médias bi ne moo tax ba ñetti doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, kenn ki ci Dakar, ka ca des ca Bignona, ka leen ñetteel ca Ziguinchor. L'Observateur boole ci dinu nettali ni président Macky Sall mi njiitu réew mi doon dundee mbir mu nu mel ca palais ba. Las yéene kaay ni président Macky Sall kay nee na dootul bàyyi mukk ñuy salfaañe réew mi. Les Échos ne salfaañoo kay am na, ndax nag ñetti doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, te ñoom ñett ñi faatu, kenn ki ca Ziguinchor la faatoo, ka ca des ca Bignona, ki leen ñetteel ci Ndakaaru. Yéene kaay bi dolli ci ne ñaar ña faatoo ca Ziguinchor ñoom bali fital lañ leen dóor. Source aané lépp ak politiciens yi ku nekk di ràcc jëmale sa kanam, waral bay bakkan di ci rot. Bés bi la journée dëgg la, ñetti bakkan rot na ci diggante Ndakaaru, Ziguinchor ak Bignona. Cheikh Mahi Niass nekk xalifa généralu Medina Baye ne ci biir journal I-Média bi ne muy président Macky Sall di Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñëpp ñoo war a delloo ci seen xel te yërëm askan wi. Lii Quotidien samp laaj ne à qui la faute? Le Quotidien yéene kaay ne lu ci man di am daal, faute am na ba noppi. Le Soleil national moom ne démb kay takk derrière nekkoon buur di bomi, ndax nag fu gaa yi génn ñu koj leen fa. Vox Populi mel ni ku naan ko nguur gee leen ngemb, waral ba waa coalition Yewwi Askan Wi mënuñu woon a jaar fenn. Doole dëgg la leen état bi tegal alxatiir. Jël leen njël mu njëkk, Ousmane Sonko laataa mu yeewu gaa yi encercler këram, mayuñu ko fu mu yekkee nàkkam. Barthélémy Dias di génn, gaa yi delloo ko këram, boole ci yeneen leader yi ñi ci jot a génn di Déthié Fall mi mandataire bu coalition Yewwi Askan Wi ak Ahmed Aïdara mi maire bu Guédiawaye. Dañoo génn rek, takk der yi teg leen loxo yóbbu. Sud Quotidien Yewwi kay démb takk der yi dañ leen a confiné, ndax nag ñaar ñi ci ëppoon doole di Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, seeni kër la leen takk der yi tëj. Le Quotidien Ousmane Sonko moom bi mu bëggee dem julli ci aljuma, takk der yi dañ ni ko du ci dal ndax danoo jot ay ordre. Walf Quotidien démb naam ne tàngoon na ci diggante Ndakaaru ak Ziguinchor, waaye nag nguur gi fexe na ba gàntal pexe Yewwi Askan Wi. Journal L'Info ne takk der yaa fa jaar jaar ci kaw Yewwi Askan Wi. Direct News ne dëgg la, rébellion la boo xam ne dañ koo teel a maîtriser, moo xam ca Ziguinchor, ca Bignona wala ci Dakar. Ca Bercy tey grand bal moo fay am. Journal Rue 15 angle Corniche bi xëy jël roppalaan utali Paris ila France, dinu xamal ne ca saala Accor Arena ba nekk ca Bercy, roi du mbalax di Youssou Ndour gannaaw at yu mu toog demu fa, tey jii ci samedi ji la fa nar a defaat grand bal. Yéenekaay bi ne da cee boole yóbbaale ay woykat, Titi Salam Diallo, Momo Dieng ak ñeneen, lépp ngir yëngal Bercy. Bayern fa la Sadio Mané jëm. Record yéenekaay ne Sadio Mané mujjee naa maîtriser waa Liverpool ba nar fa bàyyee ko utali Bayern. Stade yéenekaay ne ci 26 milliards lan mujjee déggoo. Ñancoo nar faa xaatim diirub 3 at. Ati kaso yu bëri mooy yoot ndaw si nekk ci Libération yéenekaay yi. Journal bi ne xale bu góor bi ay atam toll ci 5 te ñu fekkoon ko ca Sébikotane ci ay tabax yu yàqu ñu rendi ko. Ndaw si ko def Astu Fall la tudd, wujju yaayu xale bi la, wujjeeg yaayu xale bi ak lu metti lim ko doon tekk ngir naqaral ko.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Fama ñemewuma rappel yaa ngi yor sa xiir, waaye la ci gën a fas daal mooy manifeste yi amoon dem ak bakkani ci rot ak Ousmane Sonko bi nga xam ne tere woon nañu ko, waaye Yewwi Askan Wi ne du ci dal, am sax ñeen ñu ci am ay gaañu gaañu yu metti. Ba tey ci wàllu xibaar, Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu ci page Facebook am ne daal ma bëgg mooy nañu bàyyi nu ma gën a gaawee ñi jiite coalition, rawatina kii di Déthié Fall ak Ahmed Aïdara, ndax dañu teg loxo ni ki démb. Moom mi jiite parti bi di Pastef nag di artu président Macky Sall, di tamit ñaawlu ni ñu attaqué waskatu xibaar yi, ndax dafa jàpp ne seen liggéey rek la ñu def. Ab dealer di jaaykatu sinébar doon amal loolee foofee ca Grande Mosquée bu Ndakaaru, teg nañ ko loxo. Élément yu section recherche nag dañoo fekk ci moom ab drogue boo xam ne duñ ko xaymaa mu ngi toll ci 5 million suñuy koppar. Dinañu fexe ba gën a ñoŋalaat ni ñu yore lii di mbënn mi ca Mbuur. At wile dina ay kàddu maire bu gox boobee di Mbuur, ndax jot na ab matériel lu ci ëpp nag ñu daal di ko jagleel programme bu jëm ci ndox mu set sell foofee. Bëri na ay quartiers yoo xam ne ca Mbuur ñoom lañ ci gën a bàyyi xel. Tàgg ñaari pàcc xibaar tàggat yaram yéene kay ci technique bi Abdoulaye Diop. Asalaamaaleykum. Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Dañ ko tàmbaleek ñett bakkan yi rot. Lii mooy bilan bi nga xam ne moo duppee ci manifeste yi amoon démb. Naam dañ ko tere woon préfet yu Ndakaaru ak yu Ziguinchor, waaye terewul yëfi daal dafa mel ni mujjee na sax mujj fu baaxul, ndax ñett bakkan ñoom la ci daal di rot, benn fii ci Ndakaaru, Benn Ziguinchor, beneen Bignona, waaye tamit ñu teg loxo ki ci mel ni Déthié Fall ak Ahmed Aïdara. Ñu nag dem foofa ca Ziguinchor, waxaat dal ci li nga xam ne mooy la fa am gannaaw ñàkk seeni bakkan, am tamit ñàkk ñi amay gaañu gaañu, ña nga ca service bu urgence bu hôpital ba. Ñu ngi leen di bàyyi xel nag, di leen fàcc. Ñi doon amal dox ñoxtu nag jàpp ne war nañoo gën a bàyyi xel ci ñoom ñoo ñi amay gaañu gaañu ci yile manifester. Lamine Ba.
Woote bi nga xam ne coalition Yewwi Askan Wi def na ko ci Ziguinchor démb, maanaam manifestation bi, am na ñaari nit ñi nga xam ne seeni bakkan rot na ci marche bi nga xam ne dañ ko tere woon nag tukkee ci Lyndiane. Dafa jële anam yu jéggi dayoo ginnaaw bi manifestant yi ñëwee ba yegg fa nga xam nag moo di pharmacie li Néma 2, ba fekk fa ab dispositif bu tàkku bi nga xam ne police ak gendarmerie ñoo ko fa taxawal. Foofee nag am na ay jàmbaarloo yi nga xam ne nag amoon na fa, waaye manifestant yi bu ñu rombee ba dem fa nga xam nag moo di centre ville, bàyyi nañ ci ginnaaw benn waay wi nga xam nag jënd na bal ci baat bi. Moom nag dañ ko mujjee rawale fa nga xam nag moo di hôpital régional bu Ziguinchor ngir ñu mën koo faj. Ba mu fa yegsee nag, fa nga xam ne moo di réanimation lañ ko yóbbu, waaye daanaka bakkanam mujj na rot balaa timis. Moom nag, ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ ko taataan, bokkuloon sax nee nañu ci li nga xam nag moo di manifestant yi. Waaye li ko jiitu, am na beneen ndaw bi nga xam ne moo ngi amee 25 at, ca Bignona lu fekk baax. Moom it am na ab bal bi nga xam ne dal na ko ba bakkanam jaar fa rot ci. Moom nag ñu ngi yëgal ne moo ngi bokkoon ci ab groupe bu manifestant bi nga xam ne ñoo ngi doon ñëw Ziguinchor ngir bokk ci li nga xam nag boo daje bi nga xam ne Yewwi Askan Wi woote na ko ci Ziguinchor. Waaye bu ñu ñëwee, police dafa taxaw ci digg yoon bi tere leen ko, ba tax na dafa bokk ci ñi nga xam nag dañoo mujjee dellu Bignona amal fa li nga xam nag boo di ab manifestation. Ci anam yooyu nag nee nañu la jot bal, ba tax na bakkanam jaar fa rot. Ziguinchor nañ ko nemmeekoon ci mars 2021, lim na yeneen doomam yi nga xam nag seen bakkan wadd na ci ay manifestation politique yi dox diggante pouvoir bi ak opposition bi. Ñi nga xam ne seen i bakkan rot na ci manifestation yi, seen biir njaboot daanaka tiit ak jaaxle moo fa ne. Guy Marius Sagna nag ak ñi mu àndal dem nañ fa nga xam nag moo di hôpital régional bu Ziguinchor ngir nemmeeku ñi nga xam ne jëlee nañu ay gaañu gaañu ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi démb fii ci Ziguinchor. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Bu dee fii ci Place de la Nation la moom, foofe nga xam ne manifeste bi fa la waroon am, waaye Yewwi Askan Wi mënuñu woon fexe ba yegg si foofe ndax dañ ko daal di encercler, bari loolu ay way tàq ak seen i matériel. Manifestant yi nag daanaka dañ leen doon dàq ba ci biir quartier yi, mu nag bëri lu yàqu lool ci matériel, am sax kenn ku fa ñàkk bakkanam. Ousmane Sonko ne daal ci ay kàddu yu mu yëkkati ci page Facebook am ne nañu bàyyi ñi nga xam ne dañ leen teg loxo, ku ci mel ne Ahmed Aïdara ak Déthié Fall ak yeneen yi manifestant, ndax dafa jàpp ne président Macky Sall da leen a noot. Moom mi jiite Pastef nag ci ab Facebook di nag artu président Macky Sall ne bu bëggee ñetteelu mandat, na xam ne dinañ jëm jëli ko ca palais ba na mu gën a gaawee. Waaye tamit muy laaj ñi di waa France bañ dugal seen loxo ci yëf yi ndax seen yoon newu ci. Ousmane Sonko, ñu déglu ko.
Xaw na guddi jamono ji nga xamante ne njiitu Pastef nekk tête de liste coalition Yewwi Askan Wi daal di wax ak président Macky Sall, waa police ak gendarmerie ci baat bu dëgër a dëgër. Ousmane Sonko ne nañu bàyyi ci nu mu gën a gaawee kilifa yi ñu teg loxo ak ñeneen ñi doon amal manifestation bi.
Déthié Fall mi nga xam ne mooy suñu mandataire, ñoo ngi ko jàppee buntu siège am. Soxna Mame Diarra Fam, te ñaar ñooñu ñëpp ay député lañ, te kenn jàppu leen ci flagrant délit. Am ay militants yu bëri yu ñu jàpp it. Sama waa garde rapproché am na juróom benn yu ñu ci jàpp. Defuñu dara lu xëy jël seen oto wàcc kër góor gi di ñëw sama kër, ñu jàpp leen fii ci bopp koñ bi yóbbu. Ahmed Aïdara nga xam ne meeru Géejawaay la, ñoo ngi ko jàppee Géejawaay. May wax Macky Sall nag ñu ngi koy jox ak app pour ñi mu jàpp ñëpp mu wàcc leen ñu dem seen kër, ndax bu app boobu weesoo, bu leen wàccul dañ leen dem jëli.
Mu jarale ko ca Facebook, Ousmane Sonko daal di artu njiitu réew mi, xamal ko ne saay bu tuddee ñetteelu mandat dina am mbetteel.
Na xam ne bis bu mu fi tuddee troisième mandat, question de seconde la, de minute wala d'heure, waaye bis bu fi tuddee troisième mandat dina jàmmarloo ak Sénégalais yi, parce que duñ ko ko nangul.
Artu boobu sax la def réew mu France.
Bataaxal bu may yóbbante waa bitim réew, rawatina nag waa France. Afrique bi ngeen xamoon du Afrique gu tey. Kon ñoom Macky Sall ñi ngeen fii teg ak ñoom Alassane Ouattara ak ñoom keneen ak keneen, loolu xeetu dirigeant boobu jeex na Afrique. Ndaw Afrique ñoo ko mënatul nangu.
Ousmane Sonko sukkandiku ci Facebook live ba mu doon def, daal di rek ñaawlu ci ni ñu dalee taskatu xibaar yi ak kërum taskatu xibaar yi.
Ñaare dara am ci manifestation ñu song ay organe de presse, ma koy ñaawlu di ko naqaru. Yàlla mi ma tiim xam ne ni musuma toog ba wax nit na nga attaqué journaliste wala organe de presse.
Yokk na ci nag woo média yi ñu daal di jël seen responsabilité, bañ a mel ni rajo Mille Collines bi nga xamante ne moo indi woon génocide ci réewum Rwanda to ay junni junni ci ay nit daal di fa faatu.
Jaajëf Joma xoon mi ñu doon gën a leeral yooyu lekk kàddu Ousmane Sonko gannaaw ba mu ko yëkkati ci page am Facebook. Keneen ki jiite parti bi di Synergie pour un développement durable, di formation bu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, Dafa daal jàpp ñu ñàkk seeni bakkan, nañu jàpp ne kenn waralu ko kudul kii di Ousmane Sonko, ndax moom moo woote. Souleymane Ndiaye jàpp nag moom mi jiite Pastef moo waral ba ñoom ñooñee ñàkk seeni bakkan ci ab manifeste boo xam ne dañ ko tere woon. Mu nag jàpp ne moom it Ousmane Sonko war na la yokk yoon. Souleymane Ndiaye ne tamit mu ngay rafetlu liggéey bi nga xam ne way taq der amal nañu ko, ànd ceeg professionnalisme. Ñu déglu ko ak Lamine Ba.
Ousmane Sonko ak Khalifa Sall ak yeneen leader dañoo préféré braver interdiction autorité administrative. Ñu braver interdiction yooyu moo sooke tey ñaari doomu aadama yu nga xam ne ñàkk neen seeni bakkan fii si Casamance. Loolu nag Ousmane Sonko moom moo war a gàddu responsabilité boobu, parce que ñëpp xam nañ ne moom moo woote nit, moo woo nit ñi si défier l'autorité, mooy woo nit ñi si insurrection. Te loolu nag nguur gi waru ko bàyyi noonu, parce que citoyen la comme yeneen citoyen yi. Képp ku nga xam ne yow faat nga doomu bakkanu doomu aadama rek, den la war a teg si yoon. Te ñii faatu nii moom moo ko war a gàddu, parce que moom tey mi ngi làq doom, dóor doom. Mooy lan? Ñëpp gis nañ ne tey mi ngi wax policiers yi naan leen bàyyi leen sama doom, dafa war a dem jàngi école, ba pare di inciter doomu jàmbur yi naan leen dem leen génn si biti, suñ leen reyee sama yoon nekku si. Loolu moo dul yoon te dafa war a jeex. Ñi ngi interpeller nag état du Sénégal, parce que lu ëpp tuuru. Ñi ngi rafetlu taxawaayu force de défense et de sécurité du Sénégal, parce que ñëpp xam nañ ne ñoom tey suñ ànduloon ak dal, suñ amuloon professionnalisme, amaana dina am ay ñu bëri ñu nga xam ne dañu ñàkk seeni bakkan. Waaye ñëpp gis neen taxawaay bu rafet bu nga xam ne moom leen taxawu. Ñoom nekk luñ fi kenn, askan wi leen fi nekkal.
Bu ñu dese ba tey ci yoon, am na keneen ku ñu teg loxo, naam du manifester, moom kay da doon rek def ay yëfam ci tekk ak tey, da doon jaay drogue. Li ci sax doy waar mooy ca Grande Mosquée bu Ndakaar la ko doon amalee. Foofee la doon joxante la rendez-vous ak ay clientam gannaaw ay waxtuy julli ngir mu mën a jaay la mu yor. Waaye nag gendarme yi yu section de recherche bu Colobane ñoom ñoo jeexal ni nu mel, ndax teg nañu ko loxo àllarba bi ñu weesu. Bañ ko nag tegee loxo, li ñu fekk ci moom ci wàllu drogue, bañ ko xaymaa mu ngi toll ci 5 million suñu koppar. Leexaleeg ndongo ka.
Jaaykatu drogue bu am 50 at daan joxante rendez-vous ak ay kiliyaanam ci grande mosquée bu Ndakaaru. Lu nu mel nag mu ko daan faral di def saa bu ñu jullee ba noppi, ngir nag mu mën a raaxaloo nag ci mbooloo mi ngir mën a jaay assis bu mu yoree. Àllarba 15 ci weeru juin gi nu génn, moom dealer bi amoon nag coup bu mag. Mu waroon a livré nag ab commande ci assis bu tollook 5 million ci sunuy koppar ci client boo xamante ni kii di courtier bu mu daan àndal nag moo ko ko indil. Bis boobu nag mu daal dee organiser rendez-vous bi ci grande mosquée bu Ndakaaru gannaaw tàkkusaan bu nu jullee ba noppi. Gannaaw jullik tàkkusaan bi, moom client bi ak courtier bi daal dee taxaw ci barab bi nga xamante ni fa la ñu tënkoon. Fekk dealer bi ba léegi xamagul ni clientam ab gendarme la bu nekk ca section de recherche bu Colobane. Mu daal day génn ci grande mosquée, moom dealer bi, fekk mi ngi drogue bi ñuy xaar ci moom. Mu daal day sol yëre wolof boole kook yëre kurusam nag di ñëw. Bi mu agsee ci clientam, ñu daal day dugg nag ci ab woto ngir daal day tënk li nga xamante ni moom la ñu waxaale woon. Ci boobu lay soogaa xam ne nag clientam bi ute na ak client ya mu daan am. Yeneen gendarme yi nekkoon ci wet gi daal di ñëw, ñu daal di koy teg loxo, daal di saisir li nga xamante ni moo di hashish ba mu yoroon. L'enquête bi daal di wane ni bu nu sukkandikoo ci sunu source ni hashish bi nag mi ngi daan jógee réewum Gambie. Gannaaw garde à vue bi, moom dealer bi ñu daal di koy defeere nag ca parquet bu tribunal niki aljuma ji, ñu koy toppee nag détention ak li nga xamante ni moo di trafic de drogue.
Ndongo ka. Ceeb communiqué gendarmerie nationale dina xibaar ne teg na loxo daal ki ñu jàpp ne moom moo daal di faat xale bu góor boobee foofe ca Sébikotane. Moom nag mi ñu jàpp ne moo def ni lu mel, defeere nañu ko ci kilifa yor yoon, ñu war ko nag jébbal bu dee jeexal nañu lii di enquête bi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaanee leneen muy lii di mbënn mi ak niñ ko war a yoree. Maire ba Mbour nag jàpp ne ñu ngi xool lu ne di def lu ne ngir daal fexe ba yëfi ñoŋ at wile. Mu nag jàpp ne am na liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy amal ci réseau bi jëm ci wàllu woowee ngir daal gina fexe ba rawatina sax ndox mu set te sell mun fa yegg foofe ca Mbour ak yeneen i gox. Maire bi nag jot na ni ki alxamis ab matériel ci wàllu woowee daal, lu ci mel ni ay tiw ak yeneen, ñu jagle ko nag yenn gox foofe ca Mbour. Cheikh Issa Sall di maire ba Mbour ak Abdourahmane Diallo.
Xam naa ne ku gis temps yi ñu ngi baare ay mbedd, di yëkkati ay grille, Yooyu yëpp pour dindi ndox, suuf ak mbalit bi nga xam ne moom mooy dugg ci canalisation yi. Beneen bi ci topp mooy am na ay pour ay camion hydrocureur, mooy fu ndoo di taa, camion yi ñëw pompe ko yóbbu ko. Ut ay moto pompe ak tuyau yu doy, bu ko defee fu ndox bëri dafa mën a installé wu moto pompe yooyu taal leen, jël ndox mi yóbbu ko ci canalisation yi, ndox ma.
Ci stadium Marius Ndiaye ñu ni nag Douane moo falale ak waa Sandark bu Ndakaaru. Final gi ñëpp ñoo yëngu toll basketball, ñoo ngi ko xaarandi lees ca mën a jàpp ñu ànd ceeg Soda Thiam.
47eelu édition finale Coupe Saint-Michel bi nag ñëpp ñu ngi koy waxtaanee, mu war a dox ci diggante ñaari équipe yoo xamante ni daanaka na ñuy jouer benn la, di ñaari club yoo xamante ni itam ci saison bile jotaguñoo daje. Loolu nag tax mu nar a doon final bu am solo bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat waa AS Douane moom Mamadou Gueye Pa bi di ñu xamal itam ni kañuy dajeel équipe bu ñu respecté la.
Bu jeune la, équipe bu dynamique la, bu njaxlaf la, équipe bu yar a bàyyi xel la, parce que depuis pratiquement 3 ba 4 at, chaque année ñu ngi teg ay jéego pour àgg fi ñu bëgg àgg. Donc mën naa wax ne équipe bu ma neex la, équipe bu plaisant la, ak coach bu xarañ a xarañ nga xam ne vraiment mi ngi def liggéey bu doy waar si ginnaaw. Tasewuñ depuis début saison bi, ndaxte bokkuñu woon poule, mu nekk premier finalu si saison bii nii. J'espère que dina nekk match bu neex a neex a neex.
Naataangoom bu GIA moom it bëgg a jox waa Jeanne d'Arc seen 12e titre. Loolu nag di lu mën a nekk bu ñu sukkandikoo ci entraîneur Mohamed Sène ne équipe ba ñuy dajeel xam nañ ko bu baax, même bu fekkee sax ni jàkkaarloo guñu saison bile.
Tant tamit ñu jël match bi mu doon pression bu mag, parce que match basket la rek, 4 carton la te du weesu loolu incha Allah. Donc xam nañu ko Douane équipe buy sànni la, équipe buy dugal 100 points, dina leen jéem a tere loolu, même su fekkee ne du yomb, parce que xam nañu que ay joueurs yu mag la ñu am, mais dinañ def lépp ba final bi ñuroo ak final ba ñu ñuroo benn benn jaar-jaar rek quoi, incha Allah.
GIA nag fi mu ne nii moom moo di équipe bi nga xam ni moom moo ëpp titre ci gi la jogante, te nag bëgg na ko yëkkatiwaat gannaaw 19 at. AS Douane nag moom di wër juróomeelu titre am, bëgg a jëlaat itam sacre bi nga xamante ni ñàkkoon na ko ci édition gu mujj gi digganteem ak US Ouakam atum 2019.
Ci wàllub football la ñuy waxtaanee léegi, Soda Thiam, ak football féminin Sénégal. Équipe nationale bu jigéen bi dina dem jongante ji ak ñii di waa Cameroun ci ASER ji. Loola nag ca tournoi lañ koy amal. Kii di entraîneur équipe nationale bu Sénégal bi di Mame Moussa Cissé ni xale yu jigéen ñi dinañu am ci ASER ji jongante bu tar, ndax lépp dafay doon luy dal seen kaw, ngir Cameroun day waajal jongante bu am solo te du bëgg témboo waat ak Sénégal ni ko defee woon ci bés bu njëkk ba. Mame Moussa Cissé ni nag loola day tax ba xale mi am cab njàngat, mën a xam yëf yi bu dëgëree naka la ñuy taxawee, yëf yi bu méttee naka la ñuy jàppee teew bàyyi ngir amub ndam. Du ñàkk ci xabaaru français yi ngeen déglu ko ci. Nu jeexal ak lu jëm si wàllub football ak coow li no ruumandaat Sadio Mané. Nu ni waxtaan na ba juboo moo ki kilifaam ak waa Bayern de Munich ngir nu yóbbu ko foofa ci 3 at yi di ñëw. Sénégalais yi nag ci seen bopp naka la ñu jàngatee loolu le? Ndax dem googu Sadio Mané yi dem ca Allemagne dal na seen xel? Ndax njort na ni bu demee foofa dina def lu raw la mu def ca Liverpool, ngir bu dikkate ci équipe nationale bi ak ci Coupe du monde bi mu gën a toj équipe nationale bu Sénégal bi? Loolee lépp sénégalais yi yéen a yàbbi ci lu ni mel. Ñu déglu ci Mamadou Ly.
Gis-gis yi bëri lool. Transferu Sadio Mané, journal yu bëri titré ko. Ab déggoo am na ci diggante Bayern ak Liverpool. Xalaat ñi bëgg mu des wuute lool ak xalaatu Moussa Sow.
Transfert Sadio Mané bi lu baax la, def na fa liggéey bu jéggi dayoo, gagné na fa ay trophée yu bëree bëri, jël na fa meilleur bi. Mu jógee ci CAN bi ñëw, amul benn accueil bi mu waroon am. Léegi nag am na 30 ans, bu amee benn contrat bu baax bi nga xamante ne mooy Bayern, club bu mag la, da ciy baax, da ciy am solo.
Ay weer rek des ci Coupe du monde bi doon ndajeeb mu gën a rëy ci football, ñuy laaj ndagam transfert bi dina am ab njeexital ci ay performance am.
Donte ñëpp bëggoon nañ mu des Liverpool parce que Liverpool équipe bu mag la, mais def na choix rejoindre Bayern. Joueur bu fa ñëw moom da ngay wane que qualité yi nga am. Mooy équipe bu nga xam ne képp ku fay dem da ngay maintenir sa état physique, sa état de forme ak sa constance dans le travail. Gis naa ne loolu moom du mun a indi benn jafe-jafe ci Coupe du monde à venir.
Ba fi ñu toll ni amul kenn ci ñaari club yi wala jegeñaale joueur bi di Sadio Mané bu confirmé officiellement boobu transfert. Ñuy nekkandiku ba xam fan la joueur bi nara teg ay walisam déwén. Sadio Mané mi ngi yeggali ay vacances am fii ci Sénégal.
Jaajëf Mamadou, jàngeen jëf yi itam seen xeralu ci RFM. Loole mooy li gënoon a fës.